Mbooloo mu takkoo takku ñoo génn tey jii ci benn fanub safar, fas yéene jëfe ndigal li nga xam ne Cheikh Mamadou Mountakha joxe na ko, muy journée nettoyage, muy bale dëkk bi ak set setal. Mu mel ne mbokki taalibe yi ñëpp génn nañ ànd ak mbégte di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér. Waaye jëwriñ ji di Sëriñ Mourou Ndong moom itam yëkkati na ay kàddu di soññ ay mbokki taalibeem.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk internet, ñu ngi leen di ziare bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di ziare Dieng Saala TV buy site internet bu mag bu am solo bi. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax, di ko jaajëfal ci liggéey bu rëy bi muy def ci dëkk bi, rawatina ci liggéeyu Serigne Touba bi. Yaakaar naa ko xool site bi da nga xam ne xasaayid ak actualité yu am solo rek la ciy dugal. Ñu ngi ko ciy jaajëfal bu baax a baax. Tey nag ñu yowoon ci mbalem Touba mi nga xam ne Serigne Mountakha moo ko digle, di wax ne na ci ñëpp jàpp. Mu mel ni nag Dieng Saala TV mu ngi ciy def liggéey bu am am solo. Dëgg Yàlla, ñu ngi koy sant bu baax a baax ci liggéey boobu. Ñu ngi soññ mbokki jullit yëpp nag, rawatina waa Tali bu bees suñu koñ, ñu génn bu baax a baax, génn ci mbedd yi, fexe setal dëkk bi, ndax mbale mi kat nee nañ nga tàmbalee sa buntu kër ba fa mun a yem. Kon nag ñëpp génn taxaw seeni buntu kër, fexe bale ko ba mu set, doog a jàll ci dëkk bi ba sëñ bi joxe ndigal ne nañ dallu male dëkk bi set na, ñu doog a teg bagage yi daal dellu ci yite yi, fas yéene waajal safar gi. Waaw, mu mel ni nag Tali bu bees sama ko ñëpp génn nañ. Gis ngeen mbalit mi, ay camions yu bëri lañ fi jëlee ci mbalit tey jii, mu takk lool. Boo gisee suñu ginnaaw fii nii, mu mel ni mbalit mu bëree bëri moo fi nekkoon, waaye ñëpp génn nañ, wax dëgg Yàlla, def ci seen kéemtalaay kattan ba mbalit mi yëpp jóge fi. Ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax, di ñaan nag képp koo xam ne yaa ngi seetaan Dieng Saala TV wala nga toog ba lien bi agsi ci yow, na nga abonné te partagé te bës kër yi. Ñu ngi leen koy sant bu baax a baax a baax, di sant mboolem waa Tali bu bees yëpp. Jërë ngeen jëf. Dieng Saala TV, seen mbokk seen xarit Modou Ndong la moo leen doon defal interview bi. Baax na, jërë ngeen jëf.
Waaye biñ jógee foofu doxantu na ba rue Ahlu Xidma fii ci Touba Tali Bees, magasin Modou May Dia, ñu ay xale yu sawar te jàmbaar lool. Gisante nañ ak jëwriñ ji di Serigne Fallou Galas Niang moom itam ak ñi ko àndal ñëpp.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe, yéen ñi nga xam yéen a safoo suivre seen site internet bii di Dieng Saala TV. Tey mu mel ni ñu ngi waat nii ci wàccaayu mbalem Touba mi, nekkaat fii nii di wàccaayu safar bi, muy première safar bi. Xam naa mu mel ni ñoo ngi nii tey ci mbeddu 30 bi nga xamante ni moo jëm Sexaw ga, ñu tuddee ko mbedd mi nga xamante ni mooy teenu Maam Seex. Xam naa ñëw fekk fi waa Ahlu Xidma ak waa koñ bi. Ñoom gis nga leen, ñu ngi nii ci waar bi fii fépp ay taataaloon. Su ko defee ñoom ñoo def seen i moyen, fexe ba lijjanti seen i camions ay suuf, ñëw tàmbalee sëkk. Gis nga ko, Baay Faal yi ñoo nekk fi ak Yaay Faal yi, ñëpp ñu ngi ci liggéey bi. Kon xam naa su ko defee ñu jeexal leen ñenn ci responsabilité, ñenn ci responsable yu mbooloo mi rek. Su ko defee ñoom ñu jël ay kàddu, su ko defee ñu mën a leeral lu ci gën.
TV, ñu ngi leen di bégg baax a baax, di leen siyaare. Waa liggéey bi nag moom, gis nga ni nga ko gisee, xam nga fii moom chaque année moom nii lay demee. Waa nekk yoon boo xam ne maam daa bëri ñoo xam ne dañ fi aw. Moo tax chaque année paa yi fii dañuy boole li ñu am, ñu boole ko wut suuf. Chaque année comme heure bi ñu def ñu wut ay oto suuf, ñu xool fi nga xam ne mooy am ndox, fii nit ñi jaar, ñu def fa suuf si ba nga xam ne incha Allah bu xaagal Tuubaa gi ñëwee, nit ñi ma fi aw dem. Te encore ñu waa Ahlu Xidma bu xaagal Tuubaa gi kii di jub see, daa am ay xéwal yoo xam ne dañ koy def. Loolu moo tax ñu gën cee xawar sax, ndax fii nit ñi fi aw ñeen ji jox seen xéwal, maa xéwal yi ñuy liggéey ñi leen koy jox. Loolu moo tax ñu gën cee sawar sax di ko defar. Waaw, loolu moom daanaka moo tax daal boo xoolee chaque année nii demee, ñëpp day ñëw génn, ñu àndandoo sëkk fii ba mu baax, ba xam ne moom bu màggal gi ñëwee nit ñi ñëw ak gañ ñëw dina fi mën a dem te amul te du am benn kii daal ci problème. Waaw, noonu daal la fa demee.
Xam naa mu mel ni comme yàgg ngeen ko def, xam naa bii mooy suma juumut ci lu tolloog 3 at suma juumut. Maanaam ndax Ahlu Xidma bi ngeen collaboration bi nga xamante ni moom moo nekk ci kaw, naka ngeen def ak ñoom ak naka ak ci yenn jéego ngeen dox ba lii lépp nga xamante ni moo mën a am, ba nga xam ne da ngeen am Ahlu Xidma international boo xam moo nekk ci kaw, ñoom ñoo leen di jàppale ci suuf seeg yooyu noonu, lan ak lan ak lan ak lan moo dox ci diggante bi?
Waaw, Ahlu Xidma moom macha Allah ba yaatu na lool. Maam boo xoolee sax du lii dong, yaatu na maam si boo xool ñi fi nekkut ñu ëpp, ndax bëri na ay responsable la ñoo xam ne nekkuñu fi, ku mel nga Njaay ak ñeneen ñeneen ñoo xam fi mën naa leen tudd nekkuñu fi.
Ak suñuy papa yi ma wax ni paa yi koñ bi nga xam ne ñoom ci Ahlu Xidma lañ bokk, ak suñu maire ci koñ bi tam ci Ahlu Xidma lañ bokk. Ahlu Xidma kon nekk na kon lu yaatu. Chaque année, comme li wax noonu, dañuy boole suñuy xéwal, def suñuy kii de café, suñuy ndékki yu baax, suñuy meew, jënd suñuy sachet ndox, suñuy xéwal laa bëri na, lépp lépp mën ñu koo lim. Waaye noonu daal moom lépp daa yaatu noonu. Ahlu Xidma lu yaatu la moom, lu yaatu la ci koñ bi. Moo tax chaque année moom dañuy dugg ci ruq yëpp ba ñun duñ bàyyi fenn, dañuy bale, dañuy def lépp daal. Wax dëgg Yàlla, lépp daal loo xam daal day tax fii aw yoon dañ koy def, wax dëgg Yàlla moom.
Xam naa kon mu mel ni mbokk yi mi ngi noonu, kooku mooy Alaaji Sarr, moom responsable la ci Ahlu Xidma. Xam naa su ko defee ñu dem xooli ki nga xamante ni moom moo fi teewal Ahlu Xidma international, muy suñu Baye Dame, moom mi nga xamante ni moom moo fi teewal Modou Modou yi nekk ci kaw yëpp. Mu mel ni ñu ngi waat fii di leen fàttaliwaat ne yéen ñi nga xam yéen a safoo site internet bi di Dieng Saala TV, ñu ngi leen di ñaan ngeen continuer di abonné TM, ndax dina ci baax lool te dina ci am solo. Xam naa mu mel ni comme niñ ko waxee woon rek, ñu ngi nii taxaw ak kenn koo xamante ni moom moo fi taxawal Ahlu Xidma international, muy suñu Baye Dame Aw. Xam naa dañ koy daal di jox micro bi rek, su ko defee moom mu leeral ci jokkalante bi nga xamante ni moo dox ci diggante Ahlu Xidma bi nekk Touba ak bi nga xamante ni moom moo nekk bitim réew. Suñu Baye Dame, ñu ngi lay nuyu baax.
Asalaamaaleykum waa Ahlu Xidma, yéen mbokk ñu ngi leen siyaar, di leen nuyu bu baax a baax, di ñuy waa diaspora bi. Te it xam bi ni moom li ngeen ne doon sasa daal, wax dëgg Yàlla ñu ngi si doon def suñu kenn kattan. Te yéen moom, yéen ñun moom ñoo des, waaye yéen moom wax dëgg Yàlla wàcc ngeen, ndax wax dëgg Yàlla mbedd mi Yàlla def na taan ak bi mu taan itam, wax dëgg Yàlla def ngeen yéen yëkkati ngeen sa alal def ci. Wax dëgg Yàlla suñu xol sedd na guy, te waa koñ fa xam ne jàpp ngeen ci depuis at yi yëpp, lu ngeen am séddoo ko waa koñ bi. Ñoo ngi leen siyaar bu baax a baax, di wax dëgg Yàlla suñu xol sedd na guy. Wax dëgg Yàlla gis nga koñ bi ni mbedd mi, wax dëgg ñëpp, jigéen ñi, góor ñëpp génn nañu, kenn desut, xale yi ndaw yeeg ñëpp ñuy namp sax ñu ngi ñëw jàpp ci. Wax dëgg Yàlla seen yéene daal moom, wax dëgg Yàlla moom Sëñ Tuubaa la leen boole, moo leen mën a fay la. Wax dëgg Yàlla koñ bi ñëpp génn nañ, te wax daal li ngeen joxe woon moom, wax dëgg Yàlla, Yàlla def na moom moo xewle na lool. Wax dëgg Yàlla, ndax dëkk mbedd mi fépp defar na ko ba tubaarkàlla daal. Ñoo leen siyaar bu baax a baax, jërë ngeen jëf, di siyaar borom sit bi nag bu baax a baax. Baax na, jërëjëf.
Waaw, mu mel ni moom moo nekkoon noonu, moom moo fi teewal waa Ahlu Xidma international. Kon xam naa su ko defee dañuy ndar képp foofu jotaay bi rek. Su ko defee buñ demee ba ci kanam, ñàkkul dinañ am yeneen image ñu leen jëlalaat. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Mbokk yi, yéen a ngi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew. Noo ngi nii nag, abonné leen, bokk leen, aimé leen, partagé leen. Jaa ngeen jëf.
Avec Dieng Saala TV, bu leen fàtte laal cloche de notification bi, loolu mooy tax vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot.